Waaw, mbokk yi ñu teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Ba tey ci cadre gàmmu gi nga xamante ne moo am diggante Medina Baye ak fii Léona Niassène, Cheikh Abdou Bara Dolly, leader nekkal fi askan wi, amaloon ziar ci ay kilifam. Alors kilifa gi, ñu wax d'abord ci gàmmu gi, sa teewaay ci diggante ñaari kër yooyu.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm si Yàlla subhanahu wa taala, di sant si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñëw tey rek fii nga xamante mooy Léona, di siyaare Serigne si Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne xalifa bi, muy tànk yoo xamante ni at mu jot daanaa ko def, muy tànk cofeel, tànk mbégte, tànk tamit sopp ak kër gi nga xamante ne mooy li fi nekk. Xam naa ko muy suñu kër comme ni ko Touba dana ak Tiwaawoon. Kon tànk yi daal mooy ñëw tànk siyaare ak fetli kóllëre sama diggante ak moom ak njaboot gi, di ko rafetlu accueillir bi ma accueillir ak njaboot gi yëpp, ñëw dugal ma néeg maam xalifa, jóge fa mu ñëw waxtaan ak man, ñaanal ma ba yéen bi nga xam ne am ci réew mi ak jaam yi sama borom àggale ñu ko. Ñu ngi koy sant bu baax ci loolu, di ko si gërëm.
Voilà, mu mel ni sa ñëw tey gi dafa tombé waale ak actualité boo xamante ni concerné na la, ndax Yàlla dogal na am nga ñaari législature ak expérience gi am Assemblée nationale. Fan yii nu génn, gis nga loi wi nga xamante ni assemblée xaatimoon nañ ko ngir lu ñuy encadrer fonds spéciaux yi ak lu jëm ci wàllu saytu wi. Waaye mu mel ni am na saisine gu duggoon Conseil constitutionnel. Xibaar gi daanu nag, décision bi mooy daanaka c'est irrecevable, rejeté nañ ko. Ban njàngat lañ mën a def ci li nga xamante ni Conseil constitutionnel jël na ko comme dogal?
Waaw, xam nga Conseil constitutionnel moom yoon lay wax, te ña fa nekk ay am droit lan. Man loi bi nga xamante ne ñi ngi ko doon def ci li nga xam mooy section extraordinaire bi, wax naa si ak samay xarit ne laan loi bi bu gars yi dugalee, bu ko ñuy attaqué dañ koy rejeté, parce que xam nga dafa am loo xamante ne ay réglementaire loo xamante ne constitution moo ko jox ñooñu. Bu fekkente ni loo xamante ne réglementaire sa la nga xam état moom moo ko xam décret, kooku kenn mënu ko def ci loi, dafay maanaam contredire constitution bi. Te noonu ma ko doon ñaawe njort, noonu tey noonu la constitution bi waxee. May wax rek ni ñoom ci ay caaxaan la nekk. Fi leen Sénégal yi soxlaa mooy du modifier ay constitution, di jéem a galgal président de la République ci ay wax yoo xamante ne waxi caaxaan la. Waxi caaxaan mënul passé. Yow nga nekk ci benn ministre, premier ministre boo xamante ne 3 at daanaka nekk nga ko fa, ndax 2024 fekk nga fa benn fonds, nga lekk fonds boobu, 2025 nga lekk fonds boobu, 2026 nga tàmbali fonds bi fi nekkoon ba muy bëgg a jeex. Tey ñu dàq la, nga taxaw naan fonds yi nangam nangam. Loolu yëfi caaxaan la. Sénégal dañoo sonn ci affaire mbay mi, affaire sàmm gi, napp gi, ndox mi, inondation yi, Sénégal seen dund gu métti gi, te ñoom ñëpp moo ñuy cooñ bi ñu yóbbu, ñoom ñaar ñoo ñu ko yóbbee. Jàpp naa ni ñoom lan war a loi yi nga xam moo nekk loi yi war a gën a njëkk a dugal mooy loi bi nga xamante ni dañuy abrogé loi amnistie. Loolu mooy lañ leen di xaar.
Loolu dina yomb.
Mais loolu la ñuy xaar si ñoom, parce que moo lay wax ne ñoom ay caaxaankat lan, parce que loi bi nga xam Sénégal yëpp xam na ni loi bii buñ ko defee dëgg dana feeñ, ñi rey nit ñi danañ ko trouvé, ñi sàcc xaalis réew bi dana leen trouvé, nanguñ ko wote. Kon que ñoom ñooy responsable, parce que loo xamante ni yow boo ko dindee li nga bëgg mu am mu am, boo ko dindiwul yow mi xam yaa ko dindi, yow yaa responsable. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Te loolu buñ ko deful, man bu ma Yàlla delluwaatee Assemblée nationale dinaa ko proposer, dinaa ko def. Buñ ko deful tamit, bu ma Yàlla mayee ma nekk président la 2029, dinaa abroger loi amnistie bi pour que ñi nga xam ñoom la ñoo rey nit ñi ñu mën a leen a jàpp, traduire dans la justice.
Ok, coowal patrimoine.
Waaw, xam nga patrimoine, képp ku la dénk da ngaa war a déclarer, booy génn da ngaa war a déclarer. Kooku loi la boo xamante ni am na fi.
Saytu tamit.
Waaw, am na fi. Xam nga patrimoine du war nañ ko saytu. Am na ñoo xam seen déclaration faux la, am na fi. Mais li may wax rek mooy képp koo xamante ni mën ngaa nëbb askan mais mënoo nëbb Yàlla. Man damaa gis ni mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñoo yem, askan dañ leen fi mën a maas jële leen fi. Parce que Diomaye Faye 2024 ba 2026 at mu jot jox nañ ko 8 milliards foo ko ma kenn xamul fu mu ko dugal. Ousmane Sonko 2024 ba 2026 jox nañ ko parce que 4 milliards, kenn xamul fu mu ko dugal, lu dul maanaam ay 86 milliards la si millions la si jël.
Wax na la keroog bi mu janowee ak askan wi ak presse bi, leeral na fi mu ko dugal, ba ci li ngeen koy bëgg a jiiñ ci wàllu Casamance bi tamit fi mu ko dugal.
Loolu yaa Moussa waxi caaxaan la. Fond bi dañ ko jubleel fond jàmm, kenn wu jënd loo ko ay oto. Ñaareel bi mooy dafa war a rendre compte, commission d'enquête da see war a am. Man bu ma fa nekkoon dama koy def, bu ko leerlu tey dana ko leer ëllëg. Ñaareel bi mooy sant ñu ko mu jënd ay oto ci fond wu jàmbur, rawat na dëkk ba mu dëkk. Ñetteel mooy li ñu ñor, man li ma ñor mooy mënuloo nekk si dara lekk fonds commun ba mu jeex nga taxaw ci kër kilifa diine yi di mbel mbelleeg di relli relli ngir coow lu bari. Loolu jaru ko. Man am na loo xamante ni mënoo ko ni moom ngay woote Ni da ngay woote pour roy yonent bi ba pare di lekk xaalisu réew mi ak di wax lu du dëgg. Man rus naa loolu. Moo tax man maay ki nga xam maay incarné pour que del yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy sama référence politique. Keneen ku man di doon la ngay wax sa bopp la ñor, parce que yonent bi daawul lekk xaalisu réew mi, daawul lekk xaalisu jàmbur, daawul wax lu du dëgg. Mais ñi nga xamante ñooy tudd naa dañ koy jéem a roy, ñooñu noonu dañuy lekk xaalisu réew, dañuy.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
C'est bon, c'est bon.